Qui ça?
Benn daanu kese 250 000, da nga yàgg ñëw suñu kër ma lay kii.
Seetaan naa vidéo bi trois fois, mais ba léegi man mënuma comprendre li waa ji di wax.
Dama la bëgg a jox 250 000, am benn daanu.
Ndax dafa am trois daanu. Am na daanu leer comme nii. Am daanu yësi comme nii. Troisième bi bi ci des, ma laaj tuñ naan Feuz, mu ne ma.
Xale yu góor yu bëri ñu ci am 20 at jëm 25 at, ñu nga ànd ak musibay gaaw a daanu.
Ndekete yoo si laay doog a xam ne kon waa ji genre daanu bii lay wax. Vraiment am na ñu joxul jigéen benn respect.
Respect réciproque.
Sax jigéen ñi dañ leen war a suturaal ndax ñooy suñuy waajur.
Ku bañ ko tudd sa waajur, doo tudd waajuru jaambur.
Ma dolli la ci sénégalais xamee nañ ko yërëm jigéen.
Nous sommes dans un pays où.
Góor dëgg xamee nañ ko teral jigéen.
Nous sommes dans un pays où.
Nit dëgg xamee nañ ko warmaal jigéen.
Nous sommes dans un pays où.
Maa bëgg nekk youtubeur pour devenir quelqu'un, di bëggal gars yi.
Te sax youtubeur bu tax ñu naan youtubeur dëgg, dangaa war a joxe un bon exemple. Mais bëgg buzz ba tax nga ñàkk warmaal jigéen, est-ce que jar na ko?
Lan moo ko fi jar?
Peut-être dafa bëggoon bu vidéo bi jàllee ba am buzz, ba gars yi apprécier ko, mu continuer ci genre vidéo yi.
Du fi am.
Mais heureusement.
Ñi nga xam ne ñoo ngi wax lu ne ci affaire bi.
Wë, kon yow yaa nekk nii.
Mais buñ ko jëlee tamit naan day ut buzz, utuma buzz.
Kon lu taxoon nga joué vidéo bi?
Pour di bëggal ñi may seetaan moo tax kese ma joué ko.
Moo tax daal nga ñàkk warmaal jigéen.
Di bëggal ñi may seetaan moo tax kese ma joué ko.
Yaa ñàkk loo wax.
Mère Woré, te du yaa ngi dégg.
Amoo yar, amoo teggin, amoo sutura.
Non, Mère Woré, bu ko topp wàcce station, àdduna am solo.
250 000 pour benn daanu.
Too xam nga ne li nga wax boo dendoon ak man, barke Sëriñ Fallu Mbàkke, ma jaay la sama bakkan.
Déet, mbir mi kay bu fi naree am ay jaayante bakkan, mu yóbbu mbir mi ci procureur.
Affaire des affaires.
Laabisina.
Kaso nag, ku koy yéene ni da nga kaa xamul.
Non, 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 kenn yéenewu la ko, wala ñu dem justice mu leeral ko rek.
Xam nga li la fi indee.
Moom na la ko wax.
Yow laay déglu.
Dama def benn vidéo bu ñuy wax 250 000 pour benn daanu.
Way ay ay. Yaa ñàkk a fayda.
Objection.
Objection dégonflé.
La ilaha illallah.
Objection.
Objection récupéré.
Waaw, looy ree? Xanaa da ngaa bëgg a tuutal mbir mi mu wax.
Ka rëy.
Te loolu dootu amati.
La rubele. Ku ñàkk jom nga. Ndax jigéen moo la jur.
Dëgg dëgg, président.
Man d'accord naa ni maa def erreur bi.
Kon monsieur le président, looy xaar?
Nee naa la fii ku fi ñëw def jigéen dara, fi nga may fekk dinaa la tëj ba dama caabi sa ginnaaw. Bu leen fàtte ni jigéen ñee leen jur.
Mais lii ñëpp xam nañ caméra cachée ab foo la.
Monsieur le président, s'il vous plaît. Waaw yow, mais.
Kon monsieur le président, xam nga lu ma lay ñaan? Kii atte ko ci article 222 code pénal. iPhone 11, benn cheveux nga jox ko mu dem may këpp.
Ah yow.
Man d'accord naa ni maa def erreur bi.
Dama lay tëj, dootoo génn ilaa abadan.
Ak kaf kese laa ko dikkee.
Sa sikki mu bëy bi nga yor.
Comme que nag nii la ko ñëpp gisee, man maa ngi jéggalu.
Kon yaay jégalu nii ba toog.
Dama leen di dolli jéggalu ndax jéggalu woon naa leen dama leen.
Fii da ko tooñ, jéggalu ñu jéggal la. Mais à une seule condition. Bu ko defati, ndax jigéen mooy suñu yaay. Na nga warmaal jigéen, sang leen sutura.
Te loolu dootu amati.
La rubele.
Tey raf ndax mii di def lii, def erreur bi, suñ ko tëjoon, yow ci boppam yaay toogaat sa néeg naan nañ ko jéggal, nañ ko jéggal.
Xulli.
Kon procureur, jéggal ko fukk carton jaune rek muy avertissement bi ba mu ko defaat.
Dikkee.
Carte jaune ah.
Dangaa xamul valeur jigéen rek moo tax. Te sax góor bu nekk war naa yéene jigéen 3 V yi, muy villa, voiture ak vidé sa bopp ba mu jeex takk. Bu jeexee tëjal. Kon maam defal ñaan.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.